Barakallah, alhamdulillah, barakallah. Na ngeen def? Barakallah, alhamdulillah.
Ok, yéen baax na, baax na.
Alhamdulillah.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Gërëm Yàlla.
Gërëm nañ de.
Gërëm Yàlla bu baax.
Gërëm nañ bu baax.
Barakallah.
Sant nañ tamit.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Barakallah.
Macha Allah.
Ñu ngi lay siyaare.
Yal na Yàlla gërëm ko.
Amiin. Jox la sa wàccuwaay. Waaw, di la nuyu.
Alhamdulillah.
Di la siyaare. Te sa xol bi leer na ci. Bég nga. Waaw, Alaaji Mo Ndaw lañ fi gis tey.
Dëgg la.
Alaaji Mo Ndaw moo defar Mamadou Diouf. Mamadou Diouf tey bu ñëw na sax la ñuy wax. Waaye réer la puso bi de.
Dëgg la de.
Puso bi réer la ko.
Alhamdulillah.
Surtout Alaaji Mo Ndaw li ñuy liggéey ci kër Alaaji Mo Ndaw, loolu ngay liggéey.
Alhamdulillah.
Waaw, Alaaji Mo Ndaw lim jàngale, lim bindoon ba fi, am na ay nawle. Te li taxoon mu bind téere yi teg fi, li la taxoon.
Dëgg la de.
Tey ku toog fii ci tànt bi, xam nañ kuy Alaaji Mo Ndaw. Waaw, loolu taxoon mu bind ko. Waaye yàlla na fi yàgg. Diouf, yàlla na fi yàgg. Yal na Yàlla yàggal la fi te may la wér. Yàlla di samp, yal na Yàlla samp la te dëgëral la. Xadara Alaaji Mo Ndaw bii, yàlla nañ la xam te yàlla nañ la xàmme te yàlla na gudd te bu mu gàtt. Sa mbooloo mi yàlla na yokk ci saayir, ci baatin. Njaboot gi nañ yokk, soxna yi yokk, kër yi yokk, xam-xam bi yokk, njëg gi yokk, ragal Yàlla gi yokk. Kuréelu Alaaji Mo Ndaw gi daal, sëñ bi, fu fa muqaddam xàgg, yàlla na fa yegg te xegg fa sago nag, xeggee fa dal, dara du ko yàq. Fi nga jëm, yàlla na fa yegg. Yoon wi ngay jaar, lépp lu fa ne ci ay pakk ak i ndox ak i cet, yàlla Yàlla dagal seen loxo. Yàgg sa kuréel bi nga xam, yàlla Yàlla def ko. Ñun sant nañ de, gërëm nañ. Ñu ngi lay déglu ci rajo yi, ci télé yi. Waaye li kër Alaaji Mo Ndaw di liggéey, ñu ngay jëw ca kër Muxtaar, toog naa fa ñu lay jëw. Ñu ne Diouf ku ñàkk ñaa ngi noonu.
Wallaay dëgg la.
Alaaji Mo Ndaw moom rek ki la ne, ki lay xëy, ki lay gont.
Wallaay dëgg la.
Jëw nañ la lii ci kër Muxtaar.
Dëgg la, macha Allah.
Bokk ci taalib yi nga xam ne bañ a seppi.
Dëgg la.
Taalib bi nga xam ne bañ a déngat bokkut ci. Alaaji Mo Ndaw képp ngay dégg ci làmmiñ muy wax.
Dëgg la.
Li Alaaji Mo Ndaw bind, moom lay jàngale, moom lay xamle. Loolu nag sëñ bi sant Yàlla. Waaye yàlla yokk. Yàlla boobu gàtt nag. Yàlla yàggal la fi, samp la, dëgëral la. Sa muraadu yàlla na xegg ci saayir, ci baatin. Sa muraadu yàlla na xegg ci saayir, ci baatin. Ñi nga àndal nag kuréel bi di ay ndaw. Almuxtaaroona. Waaye nag ki leen jiite di dof, dafa Alaaji Mo Ndaw bi te jàngul. Jànguñ de. Jànguñ dara. Moom xam na li ma koy wax. Bëgg Alaaji Mo Ndaw rek moo ñu sonnal. Xale yi ñu jiite ñoo ñu gën a jàng, ñoo ñu gën a xam, ñoo ñu gën a jub. Waaye nag wax nañ man ma ne ci seen kanam, moom xam na li may wax. Njàng newut ci man, waaye bëgg naa nga ñaanal Yàlla fan ak wér. Bëgg nañ nga ñaanal Yàlla njaboot gii ñu baax, jub, seen xol yi nañ set wecc. Nañ bëgg Alaaji Mo Ndaw sax ci te duñ xaw feneen. Waaye nañ bëgg ngeen rek kuréel yi. Kër Alaaji Maay nañ ko bëgg. Kër Maam Borom Tuubaa nañ ko bëgg. Bu dee ca laay ne nañ ko bëgg, buñ bedd kenn. Ndax Alaaji Mo Ndaw jukko boobu la yore woon. Waaw, Alaaji Mo Ndaw xalifa yonent bi la, xalifa seex la. Loolu la toogee woon. Koy ñëw mu defar la nga dem, bàyyee la sa sago, dutul la liggante. Nga ne di leeral, di liggéey. Kere ba mu la defaree nga dem, kere la tàggoo yow. Ak foo mën a bàyyee ko, boo ñëwee ba ñëw war lañ wax. Mu fut sa dàll yi. Nga fut sa dàll yi, laqat sa kaala gi. Moom mu ngi téye serengal bi. Boo ñëwee, balaa ngay ñëw, xam na piqûre bi mu lay war a roof.
Waaw, dëgg la de.
Jikko boobu la yore woon de. Boo ñëwee mu daaj la ko, bàyyee la nga bàyyee la ko nga dem. Keroog la la gëj a liggéeyante foo bokk liggéeyante kooku koo xam nga ci bokk war laa fiir, war laa xañaan. Waaye nag ñu ngi jéggalu ci programme yi nga xam ne ñoo tombé. Neexul ñu de.
Yooyu yëpp liggéey la.
Xamuñ ci yow sago.
Waaw, dëgg la.
Mu ngi jàng sama xale.
Bu wér.
Waaw, sama xale mu ngi daara ji. Waaye programme bi fa am nu mu tombee. Def naa ci sama kem kàttan, waaye lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Yàlla ko dogal. Waaw naa Alaaji Omar Diagne, def naa ci pexe bu ne, waaye mënu sotti. Ma xam ne lii dogal ak Yàlla la. Waaye wén nga gafay def programme. Ñu ànd ak daayira bi def lu man ñaari seret wala ñett ba ñeenti seret. Siikar yi ñëw, ñun loolu lañ bëggoon. Waaye nag lu Yàlla dogalul kenn mënu ci dara. Bis bii tey la ko Yàlla dogal. Tey la Yàlla séddal lii, bay bàcc ne bay bàcc ci ngay dem, waaye doo dem ci wén nga. Mënuñ ci dara. Te tey sax ñun xamuñu ne day ñëw. Waaye foqati. Yàlla ñu foqati indi ñu fi. Yàlla ñu foqati indi ñu fi. Ñaanal Yàlla. Ñaanal leen njaboot bi. Ñu samp ci kër Alaaji Ma Ndaw. Yaag sëñ Jooji benn mbir ngeen. Alaaji Muxtaar Ndaw li muy liggéey ci kër Alaaji Ma Ndaw, loolu ngay liggéey. Benn jikko ngeen, amu leen benn wuute.
Dëgg la, alhamdulilah.
Benn wuute xamu leen ko.
Wallaay dëgg la.
Juuf koo ñëw ci moom, mbiram jëw newut ci Juuf.
Dëgg la, déedéet.
Déedéet. Looloo ne ci Muxtaar. Muxtaar loo ñëw ci moom ne ko taalibe diw, taalibe diw romb na la.
Dëgg la.
Looloo ne ci Juuf, amu leen benn wuute. Man bi ma toogee Muxtaar lay gis ci tànt bi. Amu leen benn wuute. Yal na Yàlla saxal ko. Yal na Yàlla saxal ko. Sëñ bi, yal na Yàlla guddal sa fan. Fi nga jëm, yal na fa yegg. Bu ko dara yàq. Ci xorma Yonent bi. Cheikh Ahmad Tidiane. Barke Alaaji Ma Ndaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ngeen baal ñàkk xam-xam bi.
Alhamdulillah.
Daayira bi ñoo la seere lii ngir jëmmi Yàlla, jëmmi Rasul.
Yal na Yàlla nangu.
Amiin.
Yal na Yàlla gërëm.
Amiin.
Yal na Yàlla gërëm.
Amiin.
Barke Alquran.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah.
Amiin.
Macha Allah.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin.
Bismillah.
Sëriñ bi, li nga wax.
Waaw.
Ku ñàkk xam-xam du ko wax.
Moom xam na de.
Li nga wax nii, wax ju tegu ci yoon la. Wax ju dëggu la ci yow. Te boo amee xam-xam, mënul ñàkk nga wax wax lu feeñ ci xol. Te yow yaa ngi wax ñàkk ki ñaan, waaye itam xam naa ne jàmbaar
Dëgg la.
Ndax nangul sab sëriñ, nangul sëriñu jàmbur.
Dëgg la.
Ah, alhamdulilah. Yal na Yàlla yokk la.
Amiin.
Yal na Yàlla dëgëral sa Yow itam taxawaay bii nga am.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Yàlla mooy dëgëral.
Ya rabbal alamin.
Yàlla na la dëgëral.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla na la sampal.
Amiin. Amiin ya rabbal alamin.
Bég nañ ci sa taxawaay.
Amiin ya rabbal alamin.
Bu baax a baax.
Amiin ya rabbal alamin.
Nag ay soldaar lañ yoo xam ne.
Dëgg la.
Daanaka duñu dara.
Dara ngeen.
Alhamdulilah.
Dëgg la.
Yal na Yàlla yokk seen.
Amiin ya rabbal alamin.
Baatin bi fi nekk.
Amiin.
Yal na ci Yàlla sukkandiku ba yokk seen.
Ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin.
Defar ko comme ni nga ko bëgg.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Jaay Seydina Bu baax.
Ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin.
Macha Allah.
Macha Allah. Barakallah. Alhamdulillah. Dañu fàtte Mor Siñaan, moom Njaay bu daal la bayee ko.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla baaxal. Bëgg kër El Hadj Omar Ndaw, moom mooy jikko boobu moo ne ci moom.
Ndeysaan.
Fu mu dégg rek yow, dana fa dem. Am na fa ñetti fan.
Alhamdulillah.
Bi ñuy ñëw mu ànd ak ñun. Amul set moom, gis nga sax bi ñu lay jox loxo, ñaan yi la ñaan, ñaan yoo xam man ñaan yi mënuma ko sax, ñaan yi xaas. Te ñaan yooyu Yàlla da koy nangu.
Amiin, incha Allah.
Man loolu xam naa ko moom jikko boobu la yore, xol bu set la yore.
Alhamdulillah.
Amul benn jaam boo xam ne sëñ bi Mor Siñaan dana ko jël ci kër Maale Njaay, amul benn kër gu muy romb di sëgg. Kër Maale amul. Jot la ci dëkk bi, ci njegeen bi. Waaye genn kër gu muy jël di sëgg, man xaw ma ko man. Ñëpp dafa wàcc boppam nag, maa si ñëpp. Ku ne mën naa wax ak moom. Moo ngi ci jataay bi. Bu ñu ànd ak moom ñëw bay si fii si bi tudduñ ko. Dafa am lu muy niru. Waaye ku baax la, ku ñàkk ñaan, ku nangul ñëpp la nag. Taalibe xaas lay nag, loolu xam nañ ko moom. Waaw, ñu tudd ko ci jataay bi. Bëgg nañ da nga ñaanal Yàlla.
Incha Allah.
Soxla yi bëri nañ. Ndaw ñi ñu àndal sëñ bi bëri nañ soxla. Waaw, am na luñ mën a wax, am na luñ mënta wax. Waaye nag bëgg nañ ñaanal nga ñaanal Yàlla ci sa maqaama maam.
Incha Allah.
Wala sa baay, bay mu bay Cheikh Diouf. Wala ci yow. Ndax jikko boobu yëpp daje na ci yow. Maam Mor Diouf, lépp lu mu doon liggéey ci kër Alaaji Mor Ndaw, Yàlla fa ko denc ba fa ko denc ba nga yes, mu jox la ko. Waaye Yàlla bu mu yàqu.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla téye ko. Te bu ko dara yàq.
Amiin, incha Allah.
Yàlla na nga yegg. Loolu daal Yàlla bu mu yàqu.
Amiin.
Yàlla jëm kanam.
Amiin, incha Allah.
Képp ku la topp Yàlla na gis sa bopp.
Amiin.
Ñi la topp ñoom it Yàlla na Yàlla dimbal leen ba ñoom lépp luñ bëgg ci yow Yàlla na yegg. Waaye nag bu leen naafa nag. Wàcce na boppam lool ba xëpp fu mu ne daanaka boo xoolee léegi ngeen sax yéen ay sëriñ, waaye di leen ko ñaanal. Ba bu set da leen joxe dog de ko ñaanal. Kii yàgg fi njëriñal jullit yëpp la.
Incha Allah.
Waaw, buy liggéey liggéey bu toll nii dañ koy ñaanal, buñ naafa nañ di ñaan, buñ di tayal nañ di ñaan. Jullit day ñaan, jullit ñaan mooy ngànnaayam.
Nañ ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, su fa yàggee, kenn ku ne li ngeen bëgg yéen ci kër Alaaji Mandaw, ki diine ki tariix bi dana yegg ci saw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu sëñ Malick. Ñu ngi lay ziar, di ziar ñi nga àndal yëpp. Di ziar waa Kër Malick. Di am mbégte lool ak kontaan lool ci jëmm ji, waaye ci kàddu yi.
Dëgg la.
Ak ci xaal bi nga ko waxee.
Dëgg la.
Ñett yooyu yëpp ñu ngi ci am mbégte.
Dëgg la.
Di ci am ngërmande.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla sunu Borom ci barke Mawlana Seydi Li ngeen bëgg.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Ci xadara bi.
Amiin.
Bëgg ko ci Kër Malick.
Amiin.
Yàlla na Yàlla defal leen.
Amiin yaa rabbi.
Barke Alquran.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, li nga sumb.
Amiin.
Waaw, yàlla na mat.
Amiin.
Yàlla na mat lool.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla bu dara damm.
Amiin.
Yàlla lépp jub.
Amiin.
Barke Alquran.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Waaye ñu ngi lay wax ne foofu rek la de.
Dëgg la.
Waaw, foofu rek la.
Dëgg la.
Ku commencé wul.
Dëgg la.
Du yeggale.
Doo yeggale.
Loolu la Seydi Bachir wax.
Dëgg la.
Mu ne sumb leen rek.
Sumb leen.
Bu ngeen sumbee mu yegg.
Ku sumb mu yegg, wallaay dëgg la.
Waaye nag ku sumbul.
Dëgg la. Doo yeggale, wallaay dëgg la.
Léegi nag sumb ngeen.
Dëgg la.
Na Yàlla yeggale.
Amiin.
Barke Alquran.
Amiin yaa rabbal Dëgg la.
Li ngeen sumb nag. Baax na de.
Dëgg la.
Waaw, foo sumb. Yoonu Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Moom laa di xam ne.
Dëgg la.
Moom laa bëgg nit ñi xam.
Dëgg la.
Ci laay xool nit ñi.
Ci laay xool nit ñi.
Loolu baax na di.
Dëgg la, wallahi.
Loolu bu dul loolu.
Wallahi.
Du dara.
Wallahi. Wallahi.
Ndax moom wootewu leen di.
Dëgg la.
Allahu rek la woote.
Dëgg la.
Yàlla rek la woote.
Dëgg la.
Yàlla la wone.
Dëgg la.
Yàlla la xamle.
Yàlla la xamle.
Mais moom xamlewul boppam.
Dëgg la.
Seydi Hadji Omar Ndaw bu xamlewul boppam.
Dëgg la.
Kon àdduna yëpp xam nañ ko.
Waaw.
Waaw. Te nag Cheikh Tidiane dafa ne: Man dallaka ala nafsihi faqad garraka, wa man dallaka ala Allah faqad nasaxa. Nee na koo xam ne daf laa woon boppam, kooku war na la.
Dëgg la.
Waaye koo xam ne daf laa woon Yàlla, kooku moo la laaye biir. Seydi Hadji Omar Ndaw nag, Yàlla la ñu woon, Yàlla. Yàlla la ñu woon de.
Dëgg la.
Moo tax ñun ku ci ne te ne ci lam newoon, yaa xam noo sant, yaa xam koo doon.
Dëgg la.
Bëgg nañ la, sopp nañ la. Waaye nag koo mën a doon.
Dëgg la.
Di ko mbubboo te ñu xam ne la ngay wootee moom néew doon ci.
Ñëw ci yow.
Xamuñ yaay kan.
Dëgg la.
Ak noo mën a sant yaa xam.
Dëgg la.
Mais yéen diw la sax nag.
Dëgg la.
Waaye saa woo tegoo ci lam ne.
Dëgg la.
Ñun bëgg nañ la. Nga yëg ne ñun am nga suñu xol bi.
Dëgg la.
Cër bu rëy. Macha Allah. Dara waralu ko.
Dëgg la.
Loolu bëgg Mawlana Cheikh Omar.
Dëgg la.
Ñun bañ la xamee ba léegi, loolu lañ gis ci yow.
Dëgg la.
Loolu lañ xam ci yow.
Dëgg la.
Ñu ngi ko rafetlu. Bés bi ngay wax démb, loolu bu baax.
Dëgg la.
Lu barke yaatu.
Wallahi dëgg.
Lu barke.
Wallahi dëgg.
Yaatu.
Dëgg la.
Waxuma ñaari bés.
Waaw.
Waaye war naa dem ba tund bi sax di am 10 bés yoo xam ne ñoo koy bokk.
Wallahi.
Te lépp boo fa dem.
Wallahi.
Mu mel ni bii rek moo xew.
De, wallahi dëgg la.
Waaw, loolu war a am.
Wallahi dëgg la.
Waaw, yàlla na am.
Amiin.
Yàlla na am.
Amiin.
Yokkute la.
Amiin, wallahi.
Te yëg nañ ne gox bi yokku na.
Dëgg la.
Waaw, gox bi yokku na di.
Dëgg la, wallahi dëgg la. Wallahi dëgg la.
Mbir bu bii.
Dëgg la.
Takkusaan Seydi Hadji Omar Ndaw.
Waaw.
Yaa dafiy doog a door tey. Waaye bu bëgg nañ mu yokku nag.
Dëgg la.
Te bëgg nañ dëkk bi yëg ne Seydi Hadji Omar Ndaw dugg na fi.
Dëgg la.
Waaw, te Seydi Hadji Omar Ndaw fu mu dugg dana set de.
Dëgg la.
Almet ci biir mboob.
Waaw.
Takk rek.
Takk rek.
Waaw.
Wallahi.
Boo ko taalee.
Dëgg la.
Nu muy def, dara du des.
Dara du des, wallahi.
Boo bañee lu fa des, sëqal gaaw yóbbu. Waaye boo ko bàyyee, Lépp takk.
Wallahi. Lépp takk.
Leeru laa ilaha illallah la yor. Leeru laa ilaha illallah ci biir xol mooy balu baatinam ba.
Dëgg la.
Balu baatinam ba lay fëgg ci biir xol yi rek.
Dëgg la.
Xol bu mu ko fëgg nga daanu.
Wallahi.
Boo siggee rek, xam ka ne Omar Ndaw.
Waaw.
Kon yéen ndaw ñi, góorgóorlu leen ci loolu.
Dëgg la.
Ndaw mooy dëgëral mbir yi.
Dëgg la.
Waaw, moom fi mu ne nii won rek la leen man.
Dëgg la.
Waaye nag la koy doxal nag.
Dëgg la.
Comme ne ci xaar yi.
Dëgg la.
Ci yéen lay ne.
Wallahi.
Mooy gëm-gëm bu set. Jàpp tariqa bi. Lu ngeen ndaw ndaw.
Dëgg la.
Jàpp leen tariqa bi.
Dëgg la.
Jàng tariqa bi.
Dëgg la.
Xam ko te di ko liggéey. Bëgg naa Seydi Hadji Omar.
Dëgg la.
Te newoo ci lam newoon.
Wallahi.
Wér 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 soppeem nga rek.
Wallahi. Wallahi.
Te nag loolu jëriñut kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo bëggee doomu aadama bi lam newoon, nga xam ne ak mbaax la.
Dëgg la. Waaw.
Dañ cay nekk. Kon Seydi Hadji Omar Ndaw ci lam nekkoon mooy tariqa Cheikh Tidiane yi. Di ko liggéey suba ak ngoon. Di ko xamal nit ñi, di ko xamal jaam Yàlla yi, ruuxu jaam yi mu koy defar. Ci loolu la nekk. Kon yéen tamit bu ngeen si tënkoo, góorgóorlu leen kat. Bu leen ne ñun ay ndaw lañ wala ñun ay jigéen lañ. Déedéet. Góorgóorlu leen, jàpp dàq liggéey ñëpp, wirdu suba, wirdu ngoon, wadifa, di xadara comme ñëpp. Lépp luy lu baax ngeen njëkkandi ci. Léegi bu leen xamee kii fii la bokk, kii kii la, kii kii la.
Dëgg la.
Loolu maqaamu suufi la.
Dëgg la.
Amul njëriñ. Seydi Hadji Omar Ndaw bu toogaan di wax ci Seydi Hadji Malick, da ngay foog ne kii taalibe Seydi Hadji Malick Bu doon wax ci Maam Borom Touba, da ngay yàgg ne kii ab murit la.
Dëgg la. Wallahi dëgg la.
Waaye maqaama aarif loolu la. Te moom aariful kabir la. Aariful kabir, aariful kabir xamewul kii lii la, kii kii la, kii kii la. Moom Yàlla rek lay gis ci yow. Saa wu gis Yàlla ci yow, bala. Ndax moom Yàlla boo gis ci yow, comme gis ko ci yow, jeex na.
Jeex na.
Léegi nag kon képp koo xam ne yaa ngi ci moom, fexeel nga doxee tànk boobu.
Loolu rek moo am njëriñ. Yal na Yàlla defal leen barke, Yàlla defal leen sutura, Yàlla may leen doole, Yàlla may leen kattan, te na ànd ak wërsëg, na ànd ak wërsëg. Jamono bi jamono wërsëg la.
Jamono wërsëg la.
Boo amul wërsëg, li nga bëgg a woote du jàll.
Dëgg la. Wallahi dëgg la.
Kon Yàlla jox leen wërsëg ba li ngeen bëgg a liggéeyal seen jamono ndaw mu mun a jàll te mu am kattan. Barke Alquran. Yaqi allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla defal.